Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.
Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin ayni rahmati rabbaniya wal yaqutati almutahaqiqati alxaa'itati bi markazi alfuhumi walmaani wa ala alihi wa asxaabihi alkiram wattaabiciin wa taabiciihim bi ixsaanin ila yawmi alqiyaama. Wa radiya allahu an cheikhina xaatimi alwilayati almuhammadiyati Ibn Abbas mawlana Cheikh Ahmad ibn Muhammad Tijaani wa an xalifatihi wa waarisi sirrihi wa jahrihi mawlana Abi Isxaaqa Cheikh Ibrahim ibn Alxaaji Abdullahi Tijaani. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Képp ku ñu déglu ci Fayda Tijaani ak feneen, ñu ngi nuyu ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak jëmmam, di ñaanal Yàlla ñëpp, Yàlla dafa leen jàmm yoo xam ne ñu xam ne jàmm la, dafa leen jàmm ju sax, lépp loo xam ne ñu ngi ko ragal ci biir ak ci biti, Yàlla ñu ci Yàlla musal ñun ñëpp, musal ci mbooleem jullit ñëpp, musal ci mbooleem alamul islaam yi fu ñu mën a nekk ci àddina, musal ci mbooleem ku nekk ci alamul islaam yi fu ñu mën a nekk ci àddina. Léegi dafa am loo xam ne Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu moo ko fi bàyyi woon. Waxtu wu mbas yi amoon, mbas mooy feebar boo xam ne dafay toog rek dal nit, dal keneen, dal keneen, dal keneen, di yóbbu ba keneen. Yàlla ñu ci Yàlla aar te musal ñu ci. Waaye waxtu wu amaan, Mawlana Cheikh Ibrahima dafay rey nag bu ñuy wax mos mucc. Am na lu mu fi bàyyi loo xam ne ñaan la, dañ koy tefli ci noppi ndeyjoor yi nag bi, daal di rendi nag bi. Buñ ko feesee yàpp woowu, lépp lu ci nit jëriñoo rek danañ la aar musiba mi ragal, aar la ci yeneen musiba yoo xamut. Loolu nag dama ne jar na dox ay dagg ay manding pour egg ca. Waaye nag bu njëkk dañ ko daan defal waa Kaolack rek, waa Dakar di am coono pour yóbbante foofu. Ren nag danañ ko defal waa Kaolack àllarba, waaye Ndakaaru danañ leen ko defal suba ci altine ji. Mu ngi ci loxo suñu rek Cheikh Tidiane Cissé Diossong. Numéro téléphone am 77 435 91 91. Lu ci nit soxla rek mën nga koo oo. Suba daal incha Allah ci midi danañ rey nag boobu. Képp ku ci bëgg a bindu, loo ci soxla nga bindu ci moom, wax ko ko. Kilo bi 7000 francs la, ndax Yàlla barkeel képp ku ko jël. Yal na Yàlla musal ñëpp, yal na Yàlla wattu ñëpp ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci barke Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim mi nga xam ne moo wax ne fa inni rahmaniyatullahi inda man yuhibbu naarun li taridil mujahidin. Nee na moom mooy yërmande Yàlla gu mag ci képp ku ko bëgg. Yërmande jooju nag moom lañu yaakaar ne képp ku jël dara ci nag wi.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.